Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ziar nañ leen kenn ku nekk ci yéen. Ñoo ngi ci programme siyaare Madinatu Salaam le 9 janvier 2022 à Madinatu Salaam. Mooy siyaare bi ñëpp doon xaar, àdduna bi yëpp di ko bàyyi xel. Yàlla dogal na yegsi na si jàmm ak salaam nag, ñu dugg ci liggéeyu siyaare Madinatu Salaam bi, fas yéene dalal gan ñi. Premièrement ñi si njëkk mooy waa Daaru Ridwaan ci njiitalu imaam Alaaji Lamin Touré ak waa Daaru Ridwaan yëpp ay rakkam, ñu ànd ak ñoom incha allah ci siyaare Madinatu Salaam bi. Aywa, délégation baa ngi nii ngeen jàkkaar lool, muy convoi bi bàyyeekoo Daaru Ridwaan. Baye Alaaji Lamin nag ci biir, Baye Alaaji Babacar, Baye Alaaji Ousmane, Baye Alaaji Cheikh Tidiane bi nga xam ne mooy caatu maam Serigne Touré. Ñëpp doon leen xaar fii ci Madinatu Salaam. Yegg ci nañ ci jàmm ak salaam, ñu seetaan seen convoi bi.
Tàllal leen loxo yi te na amin, dafay gaaw leeram gaa nga sar fa malakut Touré samda.
Ñoom bu ñuy ñëw ñu ngi jaar Wàkk Nguuna, Kër Maamul Kumba, Caareen Alassane, dal di ñëw Ngayeen. Ngayeen nag la ñuy xaarante, bu ñu xaarante ba oto yëpp daal di daje, ñu daal di def seen convoi dugg Madinatu Salaam. Ñoo ngi nii di ñëw.
Jóg leen gaa yi daaru may way man borom mboq mi Touré Jaabo am na ngërëmal Seexu Tijaan.
Alhamdulillah,
Bu leen di rëy, bu leen rëy rëylu, bu ngeen toogee moom maqaama nabiyu lay lay yor Touré Samda.
Alhamdulillah,
Touré Jaabo am na ngërëmal Seexu Tijaan.
981. Waaw, ñu ngi nii di dugg si. Lii mooy délégation bi bàyyeekoo Daaru Ridwaan ànd ak seen convoi bi. Daaru Ridwaan nag daa mel ni kenn desul fa, ndax ñëpp teew nañu ci ziyaar bi. Maa ngi laaj Baye Alaay Ousmane mi ne ma Daaru Ridwaan daal bàyyi nañ leen yàlla, waaye kenn desul fa, xale ak mag ñëpp ñëpp bàyyi nañ seen yitte ñëw nañ ci ziyaar bi. Gis ngeen oto yi, da ngay xool ba sa bët raw. Lii yëpp ci convoi bi nga xam ne ñoo bàyyeekoo Gambia ànd ak waa Sénégal, ñëw fas yéene siyaare Serigne Fallou Touré, borom xol sedd yaram sedd, kii nga xamante ni jar na sol ay dàll weñ di ko doxee ba dàll yi jeex tàkk ngi ziyaar yi Serigne Fallou Touré, ndax maxaama bi ko yàlla joxoon. Kon yàlla nañu yàlla fayal suñu góor gu tedd googu, yàlla nañu yàlla defal jàmm képp ku fi teew, lépp loo yéen rek yàlla na ko yàlla defal ci barke Seydina Muhammad. Yéen a ngi ànd ak Fallou Cissé bu kër Maamu Kumba ak Serigne Saliou Diouf ci caméraman bi. Waaw mbokk yi, ñu ngi ziyaar ñëpp. Lii nag mooy ziyaar bi, mais ñu bàyyi xel ne ziyaar bi jeexagul, dañuy dugg rek incha allah lépp ñu ci biir bu soobee yàlla.
La ilaha illa allahu, tey ma bàkk mbër Touré Jaabo am.